Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Buzz M TV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy door rek njuuj njaaj gi nga xamante ne rek la fi suñu autorité yu njëkk yi nag nekkee woon ci wàllum carburant, lu ñeel li nga xamante ne rek moom mooy reddition des comptes nag jëm ci carburant. Ki nga xamante ne rek moom moo nekkoon maire bu moom moo nekk maire bu Ourossogui di Moussa Bocar Thiam, nekk jëwriñ bu ñu dénkoon lépp loo xamante ne rek wàllum communication la nag. Jamono ji ñu ngi koy tudd ci luubal bi nga xamante ne rek moom moo ñeel carburant bi ne nag dañ na ko jot ci diirub 3 at yi nga xamante ne rek nekk na ko nag ca bopp mairie bu Ourossogui. Moom nag jot naa jot lu toll ci 153 416 370 yoo xamante ne rek lépp ci carburant la. Mu nekk nag surplus boo xamante ne rek nemmeeku nañ ko ginnaaw enquêteurs yi nag enquête bu am solo bi nga xamante ne rek daal dinañ ko ci ubbi nag. Ne nañ ticket yi nga xamante ne daal moom la doon joxe mu équivalent ak comptable bi ci jëmmi boppam rek nekkoon na dotation carburant oto bu nekk dina jot lu toll ci 200 litres ci weer bu ne. Mu nekkoon mbir moo xamante ne rek ginnaaw bu ñu defee ab càmbaraat ba càmbar ko ba noppi rek, gis nañ ne nag li mu utilisé ci carburant dafa daal di jéggi dayoo, wuute lool nag ak li nga xamante ne rek moom la ñu déclaré woon. Jamono ji nag ci wàllum carburant, ki nga xamante ne moom mooy maire bu Ourossogui di Moussa Bocar Thiam nag jot nañ ko coow taqal. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification gi mën am yeneen i xibaar.